Mais et la liste est longue, mais dinañ ko régler. Li may mujjeel mooy mbiru Gorgui Sy Dieng. Gorgui Sy Dieng boobu ba léegi, bu ma jotee information yi, man xam nga damay enquête, damay enquête. Du ma jot information rek génne. Côté boobu moom laa damaa xaw a dañ kumpa. Donc doo ma jox rek ma dóor. Information yu may yóbbu mbalit du jeex, du xaaj. Am na yoo xam ne dama koy téye di ko liggéey, di ci liggéey liggéey bu am solo. Donc bu ñu ma joxee affaire Gorgui Sy Dieng, tout ça, j'ai fait des enquêtes, dem fépp fu mu jaar, xool lan la def. Donc Gorgui Sy Dieng, qui est né à Kébémer, déjà moom dafa def jugement. Li muy basketé du son vrai âge. Il a pas déclaré son vrai âge. Donc comme il dit, il dit avoir été un bon élève durant son cursus à Thiès avec le Site Academy. Mais loolu yëpp day fen, il ment, ça n'existe pas. Il n'a jamais été un bon élève parce que il ne peut même pas s'exprimer en français pour quelqu'un qui dit être issu d'un système francophone. Nga ne yow am nga bac ba dem di dem NBA, c'est pas possible. Il était un nulard boo xam ne jugement NBA waroo juger, mu def faux papier la demee basket ji, faux papier ak ay faux diplôme. Bulletin de notes yi nga xam ni yóbbu na ko fa, da ko falsifié. Xam nga Sénégal dëkkub falsification la, dëkkub sàcc la, dëkkub truandé ak dëkkub faux usage de faux. Loolu lépp xam nañ ko, mooy bulletin de notes yi mu fa yóbbu lépp ont été vraiment falsifiés. Et nous savons que la Site Academy qui amène des joueurs aux États-Unis li nga xam ne Gorgui Sy, waaw, si Gorgui Sy ne joxe na ko lépp faux la. Bu ma defee samay enquête, nous savons que la Site Academy amène des joueurs aux États-Unis. Donc nous avons été informés que les universités et les high school américaines, que li mu fa yóbbu yëpp, bulletin de notes yeeg tout, c'est du faux, lu ñu monté la. Donc bu fekkee ni dañu nga porter plainte, comme dégg naa ñeneen dafa porter plainte xaw ma NBA, mais ñun tamit defar nañ seen dossier ci bulletin mi, et puis ñuy réclamer ñun en tant que Sénégalais aussi ñu defal ko carbone 14, xool yax yi, parce que at bu mu déclaré ak li mu am bokkut. Yaxam yi bu ñu ko dugalee carbone 14 nisé ko, dañuy gis ni kii ab màgget paa la, du xale, du xale, jegewu ko sax, jegewu ko. Parce que ku jóge Kébémer, yàgg ca Kébémer, jaar Thiès ak temps boobu yëpp, nga bëgg a ñëw taxaw ne yow 28 ans nga am ak yow. Xam nga Gorgui Sy Dieng day daa yabaate, mais ku ko carbonisé carbone 14 ko génne ne ndey boo dootul daag moo sama maama tolloo. Yëpp gars yi ñun tam dajale nañ dossier yooyu noonu. Donc on veut vérifier vrai âge wu ki nga xam ne moom mooy Gorgui Sy Dieng et la provenance de leur bulletin de notes. Voilà, loolu lépp bëgg nañ ko xam tamit. Donc lépp ci mensonge la ko defee ak fen ak faux usage de faux. Donc te boo demee da nga dem université wala high school moom, parce que tu vois un joueur de 25 ans qui va au high school avec des joueurs de 16 ans. Moom loolu la def. Gorgui Sy Dieng am ay 27 ans, 28 ans, dem high school fekk fa ay boy yu am 16 ans. High school avec des joueurs de 16 ans, parce que c'est de la triche, faux usage de faux. Et Gorgui en est un produit de la tricherie et du mensonge dérisoire. Et si on demande à la NBA de faire une enquête approfondie sur l'âge et le cursus scolaire de ce dernier qui est Gorgui Sy Dieng, dañ koy jàpp parce que yax yi yaxu maam la yor. Ba pare dafa jugement faux, usage de faux. Bulletin yi mu yóbbu baaxul, ça a été falsifié. Gorgui Sy Dieng du xale. Kébé weexoon na fa balaa moo jógee Kébémer, coq yi weex na tàll. Mu tardé ci àll bi yëpp, jàng bi baaxul, munul, amul xam-xam. Gorgui Sy Dieng munul la làkk français bu baax. Mu dem Thiès, cartouché fa, jaarul fenn. Na ma kenn wax Gorgui Sy Dieng ban université la dugg, kan moo mus a bokk ak moom amphi, ban université de Dakar ou bien nañu génneel bagam, ban bag la am, na ko génne. Laaj leen Gorgui Sy Dieng ba xam bac C la am. Voilà, la patience paye. Facebook, maa la ëpp jot, la patience paye. Damay wax li may wax, gars yi dem di annoncer pour nga tëbal, ma toog di la xaar. Boo dawul du ma daw. Facebook, dama ne man boo dawul du ma daw, duuti duut faraj. Boo ñëwee jël samay live di ko jéem a arrêté, di ko bëggee, di jël sa temps, ma jël sama temps comme ni nga jëlee sa temps. Ba pare nga, Facebook, pare nga, tu as fini, tu as fini tes conneries là, on continue le combat. Dama xaram yow Facebook, nga foog ne sax yëfu dof yooyu ba may taxaw nday di maa la gën a, maa la ëpp jot. Yow Facebook, da ngay arrêté nday live, ma toog di la xaar, du ma bës nday ci arrêté, du ma ko arrêté. Yaa ngi def rouge bi naan ma arrêté, du ma arrêté ndayam, may kat sa nday yow Facebook, doome xaram, dama kat sa nday bi, complice, complice bu dëgg sa nday bi. Dañu continuer combat bi. Donc Gorgui Sy Dieng la ñuy wax, tricherie la def, dafa falsifier ay bulletin de note am, wàññi âge am. Bu muy jóge fii di dem NBA, coq yi weex na tàq tàll ba commencé ruus, coqam yi weex na tàll ba commencé ruus. Moom Gorgui Sy Dieng mu màggetee diggante Kébémer ak fii nga xam ni moom mooy Thiès. Amul bac, Gorgui Sy Dieng amul bac. Donc bu mu demee tamit high school la dem, demul university. Dafa am university, am high school. Donc bu mu demee moom, biñ ko jëlee fii mooy maanaam la Seed Academy, bu mu leen joxee ay fausse note, jox leen ay bulletin de note yu faux, falsifié vrai âge am. Buñ ko yóbbee Seed Academy, Louisville lañ ko yóbbu. Buñ fa demee tamit aussi, maanaam lépp ci faux la ko doon lay basketé, ci faux car bulletin de note faux. Donc ay rakkam, ay doomam la fa fekk, parce que moom mi ngi ñëwee 25 ans, fekk fa ay high school boy joueurs yi 16 ans. Kon mat na leen bàyyi 25 ans, 18 ans. Bu ëmbaloon tey doomam mun na dem di basket moom. Donc moom bu muy ñëw, buñ koy yóbbu, fekk màggete na ba coq yaa ngi ruus, weex tàll. Donc ci la demee NBA, waa Seed Academy yóbbu ko ci ay fausse note, ci ay faux bulletin de note, ci ay li nga xam ne mooy âge bu ñu këppati juróom-ñaari parti, mu yóbbaale benn bi, bàyyi fi yu ci des, bàyyi ko Kébémer ak Thiès ak Ndakaaru. Donc moom Gorgui Sy Dieng, donc ñun bu ñu defee suñu enquête très approfondie, gis nañ ci loolu du atam, et cursus scolaire am boobu aussi c'est du faux. Donc ñu koy xamal ni rek ñun Gorgui, on détient de vraies informations que nous allons remettre à la NBA, que tu es un menteur yi nga xam ni def nga ci du faux, usage de faux. Ba ci même université Louisville bi aussi dinañ leen yónnee rapport bi, sa vrai âge, sa juddu ak li nga xam ni moom mooy note yi nga faussé. Parce que ba ngay jóge fii 25 ans nga am, demoo université, high school lañ looyu, parce que amoo bac, amoo dara, amoo dara. Tu as été vraiment nulard ba léegi mënoo làkk français bu baax ci benn te nga ne yow génnee nga système francophone nga jaar. Donc loolu jàppal ni rek gatsa gatsa da nga ne da ngay porter plainte ki nga xam ne moom mooy Ousmane Tounkara. Ñun tamit ñu porter plainte sa ndey rek, wax ji jeex. Bu coow li bëree, ñu yóbbu la ndey carbone quatorzenisé sa yax yi, gis ni ña lay carbone quatorzenisé sax, docteur yooyu yaa mag seen maam, incha Allah. Donc tam ñun tam ñu ngi lay xaar ci sa note yi nga xam ni ak sa cursus scolaire ak li nga xam ni moom mooy sa bulletin de note yu nga falsifié ak sa vrai âge. Ñu ngi lay xaar. Mun nañ la wax nag sa bàjjen bi nga xam ni mi ngi jaay ba léegi ca marché Kébémer ba, di fa jaay ay jën yu tooy xepp. Dinañ la wax sa juróom-ñaari maam, wax la sa sœur, wax la sa frère bi, ñoom ñëpp wax la ba wax la Alioune Dieng. Alioune Dieng xam nga ko, lu ñu naan ko Alioune Dieng di sa frère.
Voilà, donc yooyu yëpp dinañ la wax, say bàjjan buy jaay jën ca marché, dinañ la wax doomi xaraam yi ngay def lépp, yor nañ lépp. Donc jël naa 2 semaines di def enquête ci yow, nga jot say note, jot sa kii bu ñu fiy jógee fi nga jaar. Jaar naa ci lycée Thiès ba, jaar naa Kébémer tamit, école primaire ba nga fa def ak voilà secondaire ba nga yem CM, lycée Thiès nga mujjee yem, fa nga yem. Donc loolu lépp dajale nañ documents yi. Wax naa ko Tunkara démb, nee naa ko garsa garsa. Donc bu góor gi li muy wax bu kii rek, ñun tam ñu ñëw. Te tamit maa ngi souhaité góor gi, bu dee góor la, bu dee góor la, parce que c'est pas pour rien mu tudd góor gi. Góor gi ab paa lañ koy wax, ab paa la nag bu mu fi jógee, paa bu mag la, màgget la, màggetum boraaco la, màggetum boraaco bu màggee entre Kébémer, bay ca àll ga, yàgg fa, wëgg ak ngoos-ngoos fa ba xuuramee lax, mu jaaree fa, dagg âge ba, dem Thiès, nekk fa cartouché, munul dem, munul dëkk, munul am bac, bu coq yi weex tàll, mu dagg âge ba, changé ay bulletin, dem fële ak di wéyu wéylu. Kon góor gi, ñu ngi lay xaar. Góor gi, 33 ans, xoolal sa bopp boo xam góor gi am na 33 ans. Góor gi de moo mag sa baay. Ba ñu koy wooyee góor gi, moo mag sa baay de. Moo góor gi ak 33, xanaa góor gi bu amee 33, man 30 ans, 30 laa am man. Xool ma, xool góor gi, xoolal kanamu góor gi nga xool ma. Xoolal kanamu góor gi rek nga xool ma. Ñun ay Sénégalais lañ. Góor gi mun na dem di naxi ay Américain, ay Australien, ay Japonais, mais buñ ko carbone quatorzenisé rek, téegal ndeyam, ab doome xaraam la. Mais yow muy góor gi mun naa nax ñee, mais yow góor gi dina la xool nga naan góor gi 33 la am. Ah, góor gi si Dieng dina la xool nga ne 33. Góor gi ne addunaam yëpp dama ne waa léegi góor gi bu amee 33 ans, xanaa góor gi moom bu mu amee 2 ans la. Xool, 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 xool leen kii, kii 33 ans la. Xool leen kii, xool leen kanam gi rek, xool leen kanam gi. Kii kan lay xool fii Sénégal ne moom 33 ans la am? Kii bay na li Kébémer, wëgg na fa, xont na fa, taxawala fa ba tun gi am ay coq ginnaaw, ay coq taat, nekk Kébémer ba coq taat yi màgg sëq, mu dem Thiès màggete fa. Xool leen kii kanam gi, xool leen kii léegi kii, waaye kii moo mag sama papa, kii moo mag sama papa, mais góor gee neex. Góor gi vrai fàq baan bandi lañ bandi. Góor gi, kii sénégalais la, góor gi du américain. Papaam sénégalais la, yaayam sénégalais, du américain de. Du booy nga xam ne dañuy yeewu dóor ay hamburger ak ay brioche, am yaram teel a ponkal nii. Waaw, góor gi nga 50 di xeeb na ko. Góor, xool leen góor gi. Kii 33 ans la am quoi. Un sénégalais de 33 ans. Góor gi bii sénégalais de père et de mère, waxuma américain de, waxuma américain de, Kébémer, un vieux paysan. Góor gi kii 33 la am. Ñun moom buñ naxante nañ làkk wolof rek, bañ a làkk anglais. Barke Rasulullah, kii moom ak sëñ papa, kii nitu démb la. Xool leen, du américain de. Góor gi am ay sax coq yu weex tàll, sax ay coq tuun yu sëq ba fees dell, mel ni gazon. Góor gi jóge fi ak ay oom, ak ay oom yi metti, ak ay ndigg yuy foxaj. Góor gi bu mu fiy jógee sa waay, ñu ngi koy dàmp, ña ngay dàmp yaram bi yëpp, ndax genou yi mënatul tenir, ndoxu genou yi dem na. Góor du américain, ca àll ba la bàyyee ko, Kébémer, ca àll ba, ca àll ba, fekk papaam muy bay, yaayam di jaay caaf, bàjjanam di jaay jën yu tooy. Foofu la màggee de, màgg fa, amul balu basket, màgg fa, taxawaalu, wëndaalu, coq ya màgg, te coq tuun ya commencé génn, naq ya fees, mu taxu fa, taxawaalu fa, day fa, ba suuf sa suufu Kébémer ba xam ko, mu dem Thiès, continuer di fa màgget fa, am fa problème mu genou, problème mu ndigg, problème mu tànk, problème mu baat, ndoxu genou yee jeex, nunku nunku ko yàqu. Noonu la góor gi demee, falsifié lépp, dem yoonam. Rakkam rek laa la wax, rakkam Aline Dieng rek am na 50 ans, 40 ans la rakam Aline Dieng, rakam Aline Dieng am na 40 ans. Rakam laa la wax, rakam Aline Dieng. Man kay looloo ma tax ma ñëw sax, parce que plainte bi laa bëgg a ràngu. Man foog ñu plainte ma nag, parce que man mënu ma toog fii bu léegi di cuq, di suq, di suqi, di muqi, ba léegi yoraguma plainte. Man affaire boobu dafa ma metti, moo tax fu nekk nii ñaf seen ndey, fu mu ne nii maa ngi toj seen cottu ndey, parce que bëgguñu plainte ma. Tamit aussi tamit war naa am plainte. Mënuma def révolution ba mu jeex tàkk te du ma am plainte tamit quand même. Je veux aller en cour, bëgg naa dem en cour tamit, te doon na neex gars yi ma taxaw en cour, parce que Tupac l'a fait. Au moins dafa jàkkaarloog juge bi ne ko "Only God can judge me." Man tam bëgg naa dans ma vie de révolutionnaire am nday ay plainte tamit. Dinaa toj seen cott nday ngeen plainte ma. Macky Sall, dinaa daxaar sa nday nga plainte ma. Antoine, dinaa ubbi sa data nday nga plainte ma. Gorgui Sy Dieng moom dinaa téegal nday ma correct nga plainte ma. Plainte dama ko soxla. Mënuma dund nday nii sans plainte. Qu'est-ce que c'est que ça? Damaa gën ñi ñuy plainte. Plainte leen man ndayam nag, di ngeen ma katt ndayam plainte, parce que dinaa toj seen cott nday. Plainte boobu la dama ko soxla man. Moo tax fu nekk nii gatsa gatsa toj seen cott nday ba ngeen plainte ma. Du ma leen bàyyi tant que plainte leen ma. Cott ndayam dañuy dem cour wala ma dëgg seen nday rek cour par force. Ama xaram plainte leen ma ndayam, loolu laa soxla. Mënuma toog fii di wax lu may wax, nekk révolutionnaire bu amul plainte. Loolu sa waay, loolu cursus bi baaxut. Révolutionnaire day am plainte. Révolutionnaire dafa war am plainte. Fii lañ ma waxoon Massaly, ma saaga ndeyam, wër ko fii pour mu gaaw plainte bi, noq ndeyam sax dama ko bëggoon noq. Moo ko gisoon fii damay ñaf ndeyam pour mu plainte ma, parce que plainte dama ko soxla. Révolutionnaire dafa war a am plainte. Révolutionnaire dafa war a nekk entre la justice ak di gars yi di dugg ko génn. Loolu mooy révolutionnaire. Mais révolutionnaire bu toog nii rek di wax ni gars yi di daw rek di ko moytu, dinaa kat seen ndeyam ñëpp. Massaly, Antoine ñàkk jom ak Macky Sall ak Gorgui Sy, naa dëgg seen ndey ba ngeen plainte ma. Donc Gorgui Sy Dieng, comme ni ma leen ko mën a waxee nag, du ma ci yokk dara. Il recrute pas des nervis, il essaie de corrompre des lutteurs. Man lu may wax dama koy xam. Gorgui Sy Dieng recruté wul benn nervi, mais il a tenté de corrompre ñi nga xam ni moom mooy ay mbër. Bokk na ci Tafa Mbër. Tafa Mbër, Gorgui Sy Dieng yónni na frère am bu tudd Aline Dieng, ñu naan ko Lune Dieng, mu ñëw guddi ci benn Ford Raptor bleu, Ford voiture Ford Raptor bleu. Moom Aline Dieng, kii nga xam ne mooy Gorgui Sy Dieng yónni na ko mu dem ci Tafa Mbër, waxtaan ak moom, ne ko góor gi da laa soxla. Mu waxtaan ak moom. Moom Aline Dieng yëkkati Tafa Mbër yóbbu ko fële nga xam ne mooy këru. Bu mu ñëwee moom Tafa Mbër, mu fekk fa Amadou Sall mu toog, mu fekk fa ki nga xam ne mooy Gorgui Sy Dieng mu toog. Moom Aline Dieng bàyyi fa ki nga. Ok, on continue. Man nag waxuma kenn, man samay enquête laa yor. Tafa Mbër moom xaw ma ko, munuma laa wax dafa vert wala dafa weex. Man samay enquête laa yor. Kon nu ma yàggee génne ay mbir yoo xam ni musuma wax Ousmane Sonko, te lu ma wax yëpp ba bu ñuy mujj procès bi léppay dëgg. Donc lu may wax ci Macky Sall léppay dëgg, kenn du ko dindi. Man samay information jëleewuma ko, du ma ko jëlee ci ñooñu. Man mun naa la bàyyi ngay teg say dil, ma dem génne information boo xam yow sax bu ma la ko waxee da ngay jommi. Donc man xaw ma Tafa Mbër, sincèrement musuma ko gis. Man mbër yi intéressé wuñ ma, xawma leen. Samay enquête feneen laa koy lijjantee ba génne lépp, rapport yëpp. Man rapport laay jël, rapport. Donc ki nga xam ni mooy Aline Dieng, man maa ko wax, dem na këru ki nga xam ni mooy Tafa Mbër. Xaw ma nag nu mu mel. Ba mu demee, yóbbu na fa oto bu ñu naan Ford Raptor bleu bi nga xam ne Gorgui Sy Dieng moo ko moom. Mu jël si ko foofu noonu, ne ko kaay ñu yóbbu la nga gis góor gi ak ki nga xam ni mooy Amadou Sall. Mu yóbbu ko kër ñoom Amadou Sall. Ba ñu waxtaanee ak enquête yi la, ba ñu waxtaanee, Gorgui Sy Dieng génn na benn chèque blanc jox ko Tafa Mbër ci salon bi pour Tafa Mbër signer, maanaam chèque blanc bi, montant bu mu soxla pour ñu jox ko ko pour mu noppi bàyyi wax ji. Loolu mooy tentative de Corruption, tentative de corruption. Maanaam ki nga xam ni mooy Gorgui Sy Dieng yónni na frère am Alioune Dieng, ñu dem jëli ji Tapha Mbeur këram pour indi ko mu wuyu si Gorgui Sy Dieng ak ki nga xam mooy Amadou Sall kër ñoom Amadou Sall. Ñu ngi toog nii ci salle bi. Góor kii Tapha Mbeur bu mu ñëwee, ñu toogloo ko mu toog. Gorgui Sy Dieng waxtaan ak moom pour mu bàyyi wax ji, bàyyi coow li, bàyyi lépp. Ñu génne, Gorgui Sy Dieng génne benn chèque blanc jox ko Tapha Mbeur pour mu wa bind li mu soxla, ñu débloque. Boo leen déggee chèque blanc, mooy chèque boo xam ne binduñu ci montant bi. Yow yaay bind montant bi, c'est-à-dire ñu jox la chèque blanc bi, yow nga ne 2 milliards laa soxla, nga bind 2 milliards. Donc ñoom Gorgui Sy Dieng jox la 2 milliards. Donc ñu jox ko chèque blanc pour mu signer li mu soxla ci montant, ñu jox ko ko mu bàyyi coow li, disparaître, dootul waxati. Maanaam corruption de la jeunesse. Donc Gorgui Sy Dieng a tenté de corrompre ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur. Tapha Mbeur ne leen da ngeen may may temps ma dem waxtaan ak samay mbokk. Waaw, information ma jot daf leen wax damay may may temps ma dem waxtaan ak samay mbokk ba pare, après dinaa leen revenir. Ils ont tenté de le corrompre. Ki nga xam ne Gorgui Sy Dieng mi ngi fa woon, moom moo joxe chèque blanc boobu noonu pour Tapha Mbeur signer ko, pour li mu bëgg ci xaalis mu bind ko, ñu jox ko ko. Donc loolu ay samay enquête yu ma yor ci rapport yi nga xam ni c'est très vrai, kenn mënu ko dindi. Boo demee ci Gorgui Sy Dieng mu ne la waaw, boo demee ci Tapha Mbeur mu ne la waaw, boo demee ci Amadou Sall mu ne la waaw, koo ci dem mu ne la waaw. Clair, chèque blanc. Gorgui Sy Dieng tenté na. Wax naa leen ni waxuma leen day jël ay nervi, mais ñiy wax nii Gorgui Sy Dieng mi ngi leen di jéem a jënd. Def na ko ki nga xam ni mooy Ama Baldé. Kooku tam damay dégg turam, mais munoo la wax ni dafa verte wala dafa jaune wala couleur, parce que man du ma seetaan làmb. Wax naa leen gëj naa seetaan làmb ca Bomba ki nga xam ne moom mooy, ma xool, foog naa Tyson la woon ak Manga 2. Boobu moom seetaanoon naa ko, maa ngi fàttaliku, parce que Tyson Kaolack. Bu mu mujjee seetaan làmb mooy bi Modou Lo tegee Eumeu Sène chaise. Paris la ma fekk, fekke ma ci boole, parce que dama ñëwoon ci kër ga di waxtaan, fekk Sénégal yëpp, gars yëpp nekk Paris ci biir kër yi di seetaan. Donc fekke ma ci boole, mais jógu moon seetaan, parce que ba ma jógee Grigny di dem biir Paris, jógu ma woon pour seetaani làmb. Mais ba ma ñëwee fekk Sénégal yëpp toog di seetaan làmb, laa toog fekke ko. Mooy bu ñu naan da ko tegal chaise, boobu laa mujjee teg bët làmb. Mu xaw ma leen, du ma leen xool, intéressé wuñ ma. Làmb du sport bu ma neex, safu ma. Pour man ay ponkalum jëmm yu ngemb seen xuur yi di lang ci biir ci seen ngemb yi, seen ñuy sottante ay saafaraaka di def ay, man pour man yëfu doome xaram la quoi. Man quoi, man dama ne man làmb moom, man pour man sport doome xaram dëgg la. Mais ngemb nga ngemb sa mat sa baay, ngemb ndeyam, xaw ma da ngaa day ci biir, xaw ma ngi te takki junni téere juróom ñuy sotti ay kii ngay doo faflu ni toji na nag 2 minutes, 4 minutes rek mu jeex. Kii jàll ñaan ay quatre patak quatre xaw ma lan ak lan yooyu moom, man du ma ci perte sama temps. Man nañ kat seen ndey fa la ñoom ñëpp. Donc man intéressé wu ma làmb moom taay ku bu dee man la rek, ñoom ñëpp ay torox, ndax fukki dërëm du ma ko ci def. Donc voilà. Donc ni ñu mun a expliquer, donc Tafa a refusé catégoriquement. Tafa a, ma lire affaire yi. Ok, voilà, non, non, non. Tafa a refusé, Tafa a refusé catégoriquement. Donc pour muy clair, Tafa dafa bañ, dafa bañ, jëlul, nanguwul, accepté wut. Donc demut, jëlul, nangul, accepté wut, demut. Il a refusé catégoriquement, pour muy clair. Donc Gorgui Sy Dieng def na ko, kii moo dem, parce que Tafa bu ñu ko joxee chèque blanc bi et tout ça, expliqué ko, dafa bañ. Pour être clair, Tafa Mbeur dafa refusé catégoriquement, nangul sax dem. Ama Baldé moom moo accepté dem. Ama Baldé moom dem na. Ama Baldé, Gorgui Sy Dieng moo ko jël si en personne, yóbbu ko kër Amadou Sall, ñu toog ci salon bi. Waaw, moom is boobu mooy histoire, parce que Tafa Mbeur dafa refusé, Tafa Mbeur dafa bañ, moom demut, dafa bañ. Chèque blanc beeg lépp la leen delloo na, buggul, soxla wut. Pour muy clair, moom demul kër Tafa Mbeur, posé wul tànkam kër Amadou Sall, pour muy clair. Il faut bien lire. Tapha Mbeur a refusé catégoriquement de répondre à l'appel de Gorgui Sy Dieng chez Amadou Sall. Ki nga xam ne nag moo accepté dem fa, moom mooy, voilà, moom mooy mbër mi tudd naa léegi turam, xam nga man seen man dama leen a xamut. Waaw, donc Tapha demut, Tapha demut. Ama Baldé, baal leen ma, il faut may lire parce que dama leen xamut. Ama Baldé. Donc Tapha a refusé l'invitation. Donc Ama Baldé moom, buñ Gorgui Sy Dieng ñëw na jël si ko kër Ama Baldé, ah, Ama Baldé. Gorgui Sy Dieng jël na ko yóbbu ko kër Amadou Sall pour encore tentative de corruption. Wax ko ne ko foog ngeen bàyyi coow lii, dëkk bi dafa war a calme, dëkk bi dafa war a stable, coow li la ñuy bañ. Léegi yow waxal loo bëgg. Dégg naa Amadou Sall tooñ ko fa ne ko sama mbër mi lim la def ñaaw na. Naa Modou Lo sama mbër mi. Ah, Amadou Sall tooñ ko ne ko Modou Lo de sama mbër mi lu mu la def ñaaw na. Dégg naa Ama Baldé tàkk fa tàkk yu tàng sax, ne ko waaye sequma ak loolu yow, sequñu ko. Su na mujj ci tey nga may wax yu mel noonu. Dégg naa tàngal fa Ama Baldé tàngal kër Amadou Sall, ñu jàppante fa ci ay coow. Gorgui Sy Dieng naan ko waa mais calme-toi, Amadou c'est le fils du président. Ama Baldé ko ne, Ama Baldé na ko je suis le fils de xawma lan Baldé, baayam xawma lan Baldé daal. Am na daal ci kii bi, Falaye Baldé, exactement, Falaye Baldé. Ngeen baal ma nag parce que dugg naa fu ma xamut, damay lire rek information, mais dugg naa fu ma xamut. Donc ki nga xam ne Gorgui Sy Dieng di wàññi Ama Baldé naan ko waxal ndànk, waxal calmement, bàyyil tàkk, toogal, dalal, xam nga yow Amadou doomu président la. Ama Baldé na ko man je suis le fils de Falaye Baldé champion. Waaw, ne ko man kee il est le fils de Macky Sall, man je suis le fils de Falaye Baldé. Donc le fils de Falaye Baldé ne doit pas se croupir à genoux devant le fils de Macky Sall, parce que Falaye Baldé a existé avant Macky Sall. Carrément Ama Baldé tontu ko ne ko hey, moom bu dee moom doomu Macky Sall la, man maa doomu Falaye Baldé champion. Dégg naa foofu lañ tontoon te gars yi calmé. Donc Gorgui Sy Dieng a tenté encore une fois de corrompre ki nga xam ni moom mooy Ama Baldé. Comme ni ñu ko defee seen chèque blanc boobu, génne seen chèque blanc jox la pour nga nangu ñu ko signer la tant d'argent bu ñu liggéeyut pour nga mun a calme wala nga bàyyi coow li. Donc moom it Ama Baldé moom dem na quand même, mais il a refusé catégoriquement cette offre ou bien cette corruption aggravante de Gorgui Sy Dieng, ce vieillard à la NBA, ce vieillard de Kébémer à la NBA. Donc a tenté encore une fois de corrompre le lutteur Ama Baldé qui a refusé catégoriquement cette offre. Après ci la génnee moom dugg otoom dem yoonam. Donc Ama Baldé a refusé la corruption. Ki nga xam ni moom mooy Tapha Mbeur, ki ma leen di wax tamit, a refusé la corruption, mais Tapha Mbeur a refusé même dem ci kër ga. Ñu ci la Aline Gueye génne chèque blanc bi pour jox ko, mu lànk, moom jotu sax dem. Mais Ama Baldé ba mu demee, histoire na fa ak Amadou Sall. Y avait aussi Gorgui Sy Dieng mu doon jéem a corrompre. Waaw, donc Tapha Mbeur lui a dit du ma mës a war sama askan, dara àdduna jaralu ma ko, du ma mës a war sama askan, dara àdduna jaralu ma ko. Loolu la wax ki nga xam ni mooy Aline, ne ko demal, pour rien au monde du ma trahir sama askan, du ma sacrifier, demal nga wax leen ko. Aline ba mu demee wax na leen ko. Gars yi nee nañ ko xanaa joxoo ko chèque blanc? Mu ne jox naa ko, mu delloo ma ko, ne ma rien au monde du ko tax mu trahir askanam. Moom Tapha Mbeur jamono jii nag moom xaw ma xam na wala xamul, qu'il fasse beaucoup attention. Gars yi ñi ngi ci ay tànkam. Tapha Mbeur, boo dee xam ngeen ko wala am ñu ko jege, nee leen ko mu def beaucoup attention, ñi ngi ci ay tànkam, ña ngi koy jéem a fexeel, ña ngi koy jéem a boole ak ay nervi pour ñu agresser ko, ñi ngi koy jéem a assassiner.
Tapha Mbeur, sa vie est en danger. Il faut encore une fois ñu xam ni mu taxaw wax ko que moom mu xam ni sa vie est en danger. Ñu ngi koy fexeel moom ki nga xam ne moom mooy Tapha Mbeur. Ña ngi koy fexeel comme ni ñuy def doomu aadama yi, di leen rey, di leen assassiner, yónni ay nervi. Def nañ ko tamit ki nga xam ni moom mooy le député là, Coro, Coro lan, Coro xawma lan, Coro député la quoi, Coro, j'ai oublié son nom là, amoon mi ngi woon fii, mën naa ko xool, voilà. Cheikh Thioro, député Cheikh Thioro Mbacké, Cheikh Thioro Mbacké moom it il a échappé à une tentative de meurtre. Cheikh Thioro Mbacké au niveau du Ouest Foire, ci passerelle bi, au niveau du Ouest Foire, ci passerelle bi, le gouvernement avait envoyé des nervis en voiture et armés pour ñu kidnapper ki nga xam ne mooy Cheikh Thioro Mbacké, jéem ko assassiner. Moom il a échappé parce que à la dernière minute la gis ni gars yi dañ ko bëggoon rey, dañ ko attaqué. Ñëw nañ, moom gis na ko nag, boo leen ko laajee dina leen ko wax. Ay nervi song nañ ko, dañ ko bëggoon rey fële ca passerelle ba ca Ouest Foire, foofu lañ ko doon reyee. Mais dafa, Yàlla moo ko dimbale, dafa échappé bel et bien à cette tentative de meurtre boo xam ne ñoom jógoon nañ teg seen plan pour rey ko, moom Cheikh Thioro Mbacké. Moo tax fan yëpp xam naa ne dafa disparaître, gisu leen ko. Même voiture yooyu dem nañ, loolu lu ma leen di wax nii ab fajar la, dem nañ këru Serigne Abdou Mbacké. Serigne Abdou Mbacké mooy sëriñu ki nga xam ne mooy Sonko. Ñëw nañ toog fa de 4 heures du matin lañ ñëw gaare oto, parce que bu ñu tenté pour rey ki nga xam ne mooy Cheikh Thioro Mbacké, mu rëcc daw disparaître. Fan yëpp gisu leen ko, demul Assemblée nationale, deful dara. Xam naa dafa làqu parce que dañ ko doon rey. Ñu continuer ñoom, bu mu rëccee dafa daw dugg ci kër, dafa daw dugg ci kër, gars yi mënuñu koon topp, dafa daw du am na ci kër gu mu dugg fële ci wetu Ouest Foire ca passerelle bi, foofu lañ ko bëggoon reyee, mu daw rëcc. Nervi, ay nervi ñu kër googu noonu sax jéem nañ ko saccagé, ñoom jéem nañ saccagé nervi yi, jéem nañ saccagé kër gu mu dugg. Ñu dem jël seen oto, continuer seen chemin, dem këru Serigne Abdou Mbacké di ko xaar pour fajar mu génn fajar dem julli ji. Moom it Yàlla moo ko dimbale que jour boobu xaw ma dafa nekkul, xaw ma, waaye génnut. Waaye dañ ko doon xaar fajar pour fajar mu génn fajar dem ci jàkka ja. Ñu foofu lañ ko bëggoon dogaale, agressé ko. Ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Mbacké, ay nervi ñëw nañ fa ak ay 4x4 yu weex yi, 4x4 nervi yi armé jusqu'aux dents. Bu ñu tenté pour rey ki nga xam ni ci suufu passerelle yi moom mooy Cheikh Thioro Mbacké, ils ont continué leur chemin pour dem assassiner ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Mbacké. Mais heureusement fajar nag lañ toog di ko xaar pour mu dem julli ji, mais toog nañ fa de 4 heures, 5 heures, jusqu'à 5 heures et quelques, jàpp 6 heures, gisuñu ko, ci lañ continuer dem. Donc même jour bi lañ bëggoon, le nervi yi bëggoon assassiner ki nga xam ne mooy Cheikh Thioro Mbacké, ñu dugg ci kër ga saccagé ko. Ñu continuer dem kër Serigne Abdou Mbacké, moom it ils ont tenté de le liquider, mais heureusement jour boobu génnul fajar bi dem julli fajar, xaw ma fa la nekkoon wala nekk fa. Mais de toute façon c'est des choses yi nga xam ne yu clair net yoo xam ni ñu ngi leen di tenter pour rey.